Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Conférence de presse bi amoon démb foofee ne ca bërëbu Amnesty International bu Sénégal ca Ndakaaru Njaay nag, ngir nag xeexal ña nga xamante ni ñoo daanu woon ci xare yu diggante atum 2021 jëm atum 2024 nag. Loolee daal daanaka rek démb suuf da ki tax nag, ndax ci ab féewaloo daal di mujj. Ña nga xamante ni nag sax ñoo andi coow nag ñoo di ñi nekk daal ay ex-détenus daal jàpp nag mbir bi daal jamono bii am na ñu nga xamante ni dañ koo bëgg a politiser, maanaam daal dañoo bëgg a daal wax ci seen tur nag, te ñooñee di wax sax bokkuñu, xamuñu la nga xamante ni loolu la géej gi di liir. Kaddu yooyu nag ka ko yëkkati rek moom moo di Pape Ousmane Seck daal bokk ci ña nga xamante ni nag moom mi mën nañ ko woowee ab ex détenu. Jàppun daal sax daje boobee nag ñoom ñii di ex détenu yi kenn woowu leen ci dem sax bay doxoon baaraamu tuuma taskatu xabaar bi di Thioro Mandela ak ay ñoom daal jàpp nag ñoom ñëpp daal tey jii nii lenn rek moo leen tax a jóg, moom moo di seen propre intérêt. Luñ ci mën a jàpp nag démb daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di ex détenu daal taxaw nañ temm nag ngir dal xeexal seen bopp. Jàpp nañ daal jamono bii dootuñu nangooti ay nit di taxaw temm nag di wax ci seen tur nag ci ñoom ñii nii xam ni nag ba muy metti daal ñoom ñoo tuddoon ci kaso yi. Kàddu yooyu daal bokk na ca ka nga xamante ni nag démb yëkkati na ko nag foofee ne ci itam nag siège u Amnesty International, moom moo di Papa Ousmane Seck. Mbokk yi, ci diwaanu Mbour géej la ngi daal di jubali nag wax daal ci nag événement bi nga xamante ni at bu nekk dafay daal di am ñeel daal génn kankurang ci jamono bi nga xamante ni moom lañ daal di nekk. Lool nag préfet def cee daal di génn nag ab dogal, waaye daal collectivité Mandeng bu Mbour daal nag ñoom daal nañ ñi wane nag la nga xamante ni moom moo di seenu déception daal jëm ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci dogal boobee ne préfet daal di jël nag itam nag ngir limiter lépp lu jëm ci itam daal cérémonie bi nga xamante ni saa jàpp ne nga nag loolee ne depuis atum 2008 ba tey daal nag loolee dañ koo daal di classé ci itam nag patrimoine culturel immatériel bu humanité. Ñoom daal neen daal nag loolu moo nag jamono bi préfet nag daal di xool beneen dogal daal wudul nag limité leen ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci organisation yooyee ne. Mbokk yi, ñu tam rek daal di addu daal wax nag ca la nga xamante ni moom moo di ay defkatu ñaawteef yu ñu jàpp foofee ne ca diwaanu jàmm gën Sicap Mbao. Ñoom nag ñu leen jàpp guddi alxamis bi weesu yemoo woon ak 28 ci weeru août atum 2025. Ñetti nit lañ ñaar yoo nga xamante ni nag ñoom li ñu di jàppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs, vente de viande impropre. Maanaam daal ñoom dañoo tëraloon def nag seenu kuréel, waaye nag la li ci gën a garaaw nag moo di jaay yàpp yu nga xamante ne daal nag yàpp yooyee ay yàpp meddi la. Mën nañu wax ni daal nag ñoom ñi sax daal itam nag ñu ngi leen feeñalee gannaaw benn waay bu nga xamante ne nag moom ab malaam moom moo itam nag dee woon nag mu dox ko benn borom saret nag ngir saa mu sànnil ko la nga xamante ne nag moom moo di mala boobee ne ca ginnaaw boobu daal la am nag ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo ginnaaw nag mbir mi nag dem daal di jënd itam nag la nga xamante ne nag moom moo di paaka daal di fees mala boobu nag daal di koy jaayaat benn soxna bu nga xamante ne daal toll ci 18 kilo ci njëgu 7 itam junni. Beneen soxna itam nag bu nga xamante ne sax moom nag jaay nañ ko ci yàpp bu baaxul boobee, mu di nag ku nga xamante ne nag moom dafa yor ab restaurant ci biir Ndakaaru, mu itam daal neneen saa jaay nañ ko ci 10 kilo yu nga xamante ne sax moom soxna nag biñ ko laajee nag nee saa jot na koo jaay ay client am ndax dafa jàppoon daal yàpp boobu yàpp lu baax la. Police xuusandee enquête am nag ci lañ daal di teg loxo nag ñoom ñetti samba boo yooyee ne ñoom itam sax nag daal nañuy dëggal ni nag la nga xamante ni liñ leen di toppee ñoom ñoo ko daal di def. Jamono bi daal ñoom ñëpp daal placé nañ leen en garde à vue, bu ñu moytuwul nag dinañ leen présenter procureur de la République. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àddu beneen yoon nag ñu dem fa nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Mbour nag wax daal ci maire bi nga xamante ni nag moom maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall nag jamono bi maire na ko ba ni fut nag daal di wane nag la nga xamante ni nag moom moo di nakaram ci ay sabotage yu nga xamante ni nag dañ koo daal di itam nag nemmeeku ci lu jëm ci daal assainissement ville bu Mbour. Moom nag li mu jàpp daal moo di nag am na ay nit yoo nga xamante ni jamono bii gàcceem rek la ñu bëgg waral daal nag ñuy jël la nga xamante ni moom moo di ay saaku suuf di ko fat nag leen ci ay canal yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Mbour. Lool daal nag nekk lu nga xamante ni nag tey gi nag tax na moom maire bi nag neen sax dina itam nag déployer ab dispositif sécuritaire nag ngir daal gën a surveiller nag lépp lu nga xamante ni jëm daal bërëb yooyu nga xamante ni nag tey jii am na ñu nga xamante ni lenn rek moo leen tax a jóg daal moo di nag yàqati liggéeyu mairie bu Mbour. Jamono bi situation bi daal nee nag stable na, waaye daal taxul nag benn yoon moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh Issa Sall nag daal dinay porter plainte contre X daal ngir nag ñu mën a jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi, ca diwaanu Géejawaay la ñu daal di jëm nag wax daal ca jéeye bi nga xamante ni moom moo fa daal di am daal ñeen nag benn waay bu nga xamante ni ab ouvrier la toll ci 36 at di wuyoo ci turu Khalifa Ababacar Sy. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam, di ab ouvrier bu nga xamante ni daal nag anam bu mu faatoo rek moom moo di jógee Ñetteelu étage nag daal di daanu foofee ne ca lycée bu Limamoulaye bu Guédiawaye sax la moo nekkoon la nga xamante ni nag moom moo di chantier bi. Neen daal nag moom ab itam daal benn itam nag matériel bu nga xamante ni nag daf ko monté woon nag ngir liggéey ci loolee ne moom moo ko daal di nag daaneel. Neen daal nag itam nag gannaaw sax bi ñu amalee ab constat ci bërëb boobu daal ñoom 6 ouvrier yu nga xamante ni nag ñoom ñoo fa doon liggéey, du kenn ci ñoom daal ku nga xamante ni nag yaa ngi sàttaloo nag ak la nga xamante ni nag moom moo di mesure sécurité yi nga xamante ni nag moo fa daal di am. Moom nag ñeneen ñu gannaaw gaañu gaañu yi nga xamante ni amoon na ko bi mu daane daal dañ koo évacué woon foofee ne ci hôpital principal bu Ndakaaru Njaay, waaye nag ca mujjantal ga nag la daal di ñàkk bakkanam. Ñàkk gi mu ñàkk bakkanam nag moo war a taral ay mbokkam itam jamono bi daal mer ba futu sax ba joxoñ baaraamu tuuma nag ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lycée boobee ne. Waaye nag moom mi nga xamante ne saa nag moom moo di proviseur bu lycée bu Guédiawaye moom itam daal daal na ci adresse jàpp daal nag liggéey boobee daal ña nga xamante ni ñoom ñoo yor chantier bi rek ñoom ñoo di daal waa ministère de la formation professionnelle et nee na daal ñoom administration nag yore ñu woon lenn lu nga xamante ni nag moom moo jëm ci liggéey boobee ne. Taxul nag benn yoon jamono bi daal njabootu xale bu góor bi nga xamante ni nag moo daal di faat daal jàpp ni nag itam nag jamono bi nag war nañoo jox ndàmpaay njabootu moom Khalifa Ababacar Sy mi nga xamante ni daal ci liggéey itam boobee ne la daal di nekkoon. Mbokk yi, ci ab liggéey bu nga xamante ni ñoom brigade régionale des stupéfiants bu Dakar ñu ngi ko doon amal ci Ndakaaru Njaay daal daal nañuy jàpp guddi 27 ci weeru août atum 2025 bi 0 heure jote daal foofee ne ca Parcelles Assainies nag unité 22 benn soxna bu nga xamante ni daal nee nag dañoo fekk ci moom drogue bu bëree bëri. Neen daal nag interpellation boobu nag mi ngi aju daal ci nag benn signalement bu nga xamante ni nag am nañ ko jóge woon nag ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo jege ci itam soxna soosé daal noonu nag lañ ko daal di jàppee. Moom itam saa nañ daal fekk nañ ci moom nag ci itam xaalis bu toll ci 60,000 ci suñ koppar. Moom nag gannaaw enquête bi sax daan nay dëggal nag loolee ne am na sax ñu nga xamante ni ñoom la ko bokkaloon. Jamono bi nag daal jàpp nañ ko, placé ko en garde à vue, ibbiwaat ab l'enquête daal ngir xool ana ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Mbokk yi, xibaar yi dañ ko tëjee nag ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag nopp dafa daloo di foofee nekk ci diwaanu Kédougou. Ab benn xale bu góor bu nga xamante ni nag ne nañu moom jabaru magam moo amoon doom, yaayu jabaru mag gi nag ñëwoon ci kër ga ngir wéttali nag ka nga xamante ni moom moo di doomam ji am doom. Waaye nag neen xale bu góor boobee daal nga xamante ni nag moo nekk ci kër ga nag daal di gis yaayu jabaru magam boobee tàqali ko sagom nag moo ko dorogee ba foofu sax daal di ëmbal yaayu jabar ji. Mbokk yi, ma laaj nag situation bii nii noo leen ko mën a décrire. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Mbokk yi, nees tuñ ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Kuy seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni det sànq juñu nañ leen ko ci suñu ay biiri xibaar. Ñeel nag benn kuréel bu nga xamante ni daal mën nañ leen jàppee ay kuréel defkatu ñaawteef, ndax ñoom dañoo taxawoon temm di def daal ay yëf yu nga xamante ni dañ ci bëgg am xaalis te duñu sonn. Loolu nag mi ngi xewee foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu jàmm gën si Mbaaw. Ñetti nit lañ teg loxo. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi daal yenn saa yi dañ doon opéré xool nu ñuy aw pour am xaalis te duñu sonn. Mën nañoo agressé, mën nañoo sàcc, mën nañoo foqati sax yëfu jàmbur ànd ak ñoom dem. Ba nag guddib 28 ci weeru août atum 2025 ñoom def ko di ñaawteef yooyu mbokk yi ñeneen daal dañoo jékki-jékki seen benn waay daal yoroon benn maanaam mala bu nga xamante ni dafa faatu. Ci xibaar nag am nañu ne nag bu ndaw la, am ñu ne xar la, waaye daal lu ci mën a daal nag ñoom ñi daal am na benn mala bu faatu bu benn waay bu nga xamante ne nag malaam moo faatu woon. Waa ji nag bi mala bi faatu nag jël la nga xamante ni moom moo di 200 jox ko benn borom sareet nag ne ko demal nga sandil ma ko ca àll ba. Ndeke ñoom ñetti ñooñu yëpp ñu ngi doon suivre la nga xamante ni moom moo di seen boobu. Ci nag lañu daal di toppee borom sareet boobu nga xamante ni yenn saa di ngeen jox mbalit ñu sànni ba ñu xam fan la sànni lii di mala boobu. Ci lañu nag xaar ba guddi ba nga xamante ni nag mbir mi commencé na lëndëm, nee nañu ci lañu yooroo ñoom ñett yéeg seen oto yóbbaale seen ay paaka ak yooyu fees fa mala boobu. Biñ ko feesee nag ba pare yàpp bi nee nañu dañ ko def ci ay saak yebaat ko ci seen oto. Biñ ñëwaatee nag maanaam ba ci biir dëkk bi nag opéré ay nit yu nga xamante ni ñoom la ñuy jaay yàpp boobu. Mbokk yi, li xibaar yi wane moo di am na ci benn soxna bu nga xamante ni moom jaay nañ ko ci 18 kilogrammes ci viande impropre. 18 kilogrammes jaay nañ ko ci benn soxna. Te nag bi enquête bi xuusee sax yëg nañ ne kat ñoom 6200, maanaam 36 000 francs la ñu jaayee la nga xamante ni moom moo di yàpp boobu soxna soosu. Am na tamit benn kilogramme bu ñu jaay benn waay 600. Waaye tamit nag am 10 kilogramme yoo xamante ni nag loolu saa nag moo gën a daj jëpp lépp, ndax jël nañ ci 10 kilogramme jaay ko benn soxna bu nga xamante ni nag kooku moom ab restaurant la yor. Kooku ab restaurant la yor, te restaurant boobu nag soxna si daanaka nee ñu mi ngi ci xolu Ndakaaru. Dafay jaay ay añ, dafay jaay ay reer, di jaay ay sandwich. Te yàpp boobu nag nga xamante ni 10 kilogramme lañ ko jaay. Waaye tamit loolee daal nee nañ nag moom soxna si daf ko doon jaayaat ci restaurant am. Te sax biñ ko enquêté jot naa xam ne ni kat yàpp bu baaxul boobu jot na koo jaay ay nit ba ñu lekk ko. Mbokk yi, enquête bi xuusandi, waaye sax heureusement moom soxna si nag yàpp boobu du lépp la utiliser ngir jaay ko, ndax am na lu desoon ci yàpp bi. Waaye nag loolee nee nañu waa service d'hygiène ñoom ñoo ko daal di nangu jox ko nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di vétérinaire yi. Ci noonu nag mbokk yi, enquête bi daal di dëggal ni kat ñoom ñi samba boo yi daal li ñu ni toppee ñoom ñoo ko def. Ci noonu nag lañ leen daal di itam nag jëlee, placé leen en garde à vue, enquête leen ba enquête bi daal firnde ni kat effectivement ñoom gaa yi nii li nga xamante ni tey jii kat li leen ngi toppee ñoom ñoo ko def. Maanaam daal opérer ay meddi, maanaam ay mala yoo xamante ni dañuy dee ci àll bi, ñoom dañuy suufu dem jël ko fees ko jël yàpp bi daal di koy jaayaat. Te nag ce n'est pas la première fois ñu koy def. Waaye ci noonu nag mbokk yi, guddi 28 ci weeru août atum 2025 waa police jàpp nañ leen ñoom ñooñee ne jamono bii nag placé nañ leen en garde à vue. Bokk na daal ci charge yu nga xamante ni mbokk yi ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di tëral ab kuréelu ñaawteef, maanaam daal association de malfaiteurs. Te nag association de malfaiteurs nag nekk na daal moo bu nga xamante ni yéene saa yi dafay ñëwaat ci suñu ay xibaar, mu di dañuy monter ab kuréel, lenn rek mooy sabab bi daal moo di def ñaawteef. Jamono bi nag mbokk yi jàpp nañ leen, enquête baa ngi wéyandi, ndax am na yeneen receleur yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye nag xam leen ni que nag moom soxna suñu jaay yàpp bi wala ñaari soxna yëpp rek du kenn ñoom ku xamoon que kat yàpp bi yàpp bu baaxul la. Mais daal xam leen ni rek ñoom ñaar ñëpp daal jamono bii jàpp nañ leen, wala ñoom ñett ñëpp daal jamono bi jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue di xaaret ëllëg ci biir wala fii ak altine daañu leen jébbal procureur de la république. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne rek moom moo di seen fait divers 10 jours xew foofee ne ci diwaanu jàmm gën Sicap Mbao. Ñaaxaat bu baax a baax rek ña nga xamante ni ñoom ñooy jaay lii dugg ci biiru nit ñi, ngir nag ñu xam ni kat biir lépp lu ci bokkul daal bu ci duggee amaana yenn saay mën na dem nag ba lor boromam. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi. Waaye nag xam ngeen ni mbokk yi boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci seen rubrique les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, démb maa ngi woon ci yaay Amina bi mu tollee 6 at ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ëmb baa ngi dem mbokk yi, Amina saa su nekk rek daal mu jot ay miracle ni kat moom mii nii moom moo ëmb gën di mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag li ci gën a garaaw moo di ca at ma ñu ëmbee yonent bi gën gaa gàtt 200 jigéen dañoo am gàcce, ndax ñoom ñëpp ëmbandoo woon ak Amina, yaakaar ni nag ñoom ñoo maanaam ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais finalement mbokk yi loolee ne mujjewul antu. Mbokk yi, ëmb baa ngi dem, Amina bis mu dem teen ba di root, jékki-jékki xool gauche xool droite amul ku koy root. Seydina Muhammad daal di génnee loxoom ca biiram ne ko yaay jàppal ma yen la. Mu ne ko kat yaay sax xamal ni kat lii nii bu ko wax kenn. Loolu nag mbokk yi liñ ci jàngat moo di jigéen bu ëmbee daa war a téye làmmiñam. Jigéen bu ëmbee du lu mu gis rek wax, jigéen bu ëmbee du lu ko feeñu rek mu wax. Yaay Amina yonent bi won na ko miracle ne ko te yaay sax xamal ni kat man mii Incha Allah léegi ma juddu. Mbokk yi, Amina ngi dem, ëmb baa ngi sori, nabi war a juddu gisul baayam. Wax naa leen démb baayam daal dina génn àdduna. Mbokk yi nag, tabaarakallahu, la nga xamante ni moom moo di juddu ga nag war a yegg si mbokk yi. Seydi Hadji Malick nee na bi nga xamante ni yaay Amina war naa am doom, Seydina Muhammad war a juddu, daa jékki-jékki rek am loo xamante ni daal yëg na ko, mu dem ca fële nga xamante ni daal moom moo di ca maternité ba, ca matron ba. Mu ñëw ak si ne ko salaamaaleykum, damaa war a am doom. Mu ne ko mais yow booy am doom kay loolu day feeñ ci yow, xaaral ba matu. Mu ne ko effectivement la ma ëmb moo ma ne kat yaay dama juddu. Te instant boobu mbokk yi, guddeeg bëccëg ñu ngi xëccoo, guddee ngi xëcc ngir yonent bi judd ci bërëbam, waaye tamit bëccëg mu ngi xëcc ngir yonent bi judd ci tempsam. Ku nekk nag yaa ngi naan Seydina Muhammad man ci man maa koy accueillir. Guddee ngi puukaréew, guddee ngi jaayu naan yonent bi buy juddu ci sama temps lay juddoo. Bëccëg mu ngi xëccu naan Seydina Muhammad buy juddu ci mën lay juddoo. Mbokk yi, waxtaan baa ngi am, waaye nag Yàlla daa juste, ndax Yàlla buggul tey jii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu guddi, guddi naan bëccëg maa la gën, waaye buggul woon tamit Seydina Muhammad juddu bëccëg, bëccëg naan maa la gën yow guddi. Loolu nag moo waral diggante bi fajar di xaree ak fi guddi gi di jeexee mbokk yi, fa la Seydina Muhammad juddu. Mbokk yi, nabi juddu na, jamono daal di neex. Ca bés ba muy judd dañoo jékki-jékki daal maanaam gis la nga xamante ni nag moom moo di mbokk yi ay miracle yu garaaw garaaw. Biddéew yi gën a leer weer, biddéew yi leer naññ mbokk yi. Ca nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di juddub Seydina sallallahu alayhi wasallam. Nee nañ sax yaay Amina kenn rawalewu ko, fa mu ñëwee naan day am doom, fa sage-femme bi di génnee andi matériel, nabi génn, maanaam moom jaarul sax fi ni ngi di jaar, daa génnee tànk ndeyjooram ca biiru yaay Amina, génnee tànku càmmoñam. Nee nañ sax moom bi mu itam nag juddoo daa farankulaay tànk yi. Am sax ñu ne nag nabi toogaay bi mu toog moo di booy julli bay taaya, boo àggee ñaari ràkka tàllal baraamam, tàllal baaraamam. Cheikh Hadj Malick nee na yow mi sababata miqbaadan asaabiahu mislal musabbihi yarnul uluwa zahimami. Neen Seydina Muhammad baaraam bi muy joxoñee mooy baaraam bi nga xamante ni tey jii ama caam sama cousin soxnaam bu ko ne xool ma bul génn kër gi, maanaam baaraam boobu mu koy joxoñ, baaraam boobu la yonent Yàlla ma téye. Am ñu ne moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan jëlaala rabbin rafi, waaye tamit am ñu naan mu ngi naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Am tamit ñu naan mu ngi naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mbokk yi, nabi ni mu juddoo bokkul ak ñi ni ñu juddoo. Seydina Muhammad bi mu juddoo mbokk yi amul dara lu takk ci moom, daa set wicc, parfum wu aljana ànd ak moom di xeeñ di gilli moom sallallahu alayhi wa sallam. Bët yi dañ ko tus ngën moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nabi juddu na mbokk yi, mbégte daal di am. Nabi ngi dem, Amina ngi ànd ak nabi, nabi ngi dem, Amina ngi ànd ak nabi. Mbokk yi, ma baral ko nag mbokk yi, ndax xam nañu léegi gàmmu ñëw, waaye daal nag tey laa leen di wax mbokk yi ay critères yoo xamante ni moom Seydina Muhammad dong moo ko am bi mu juddoo. Mbokk yi, xam nga yenn saay Ama Caam moom juddu na dégg naa ba am 5 ans mënta wax ndax yambare, waaye moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Hadj Malick shababuhu ma gulaamun shabbahu abadan wal yawmu shahrun wa amun shahru zil karami. Mbokk yi, li xale di màgg ci weer mbokk yi, moom sallallahu alayhi wa sallam daf ko màgg ci bis. Li xale di màgg ci bis mbokk yi, Seydina Muhammad daf ko doon màgg ci minute. Bindal ma wax la. Cheikh Hadj Malick nee na xabaa bi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daalin gada mumsikal gidraani zahimami. Alaaj Maalik nee na moom Seydina Muhammad bi mu amee ñaari weer la raam, bi mu amee ñetti weer mbokk yi moom Seydina sallallahu alayhi wasallam ci la taxaw. Bi mu amee ñeenti weer moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanaam mënoon naa jàppandu ci miir yi. Waaye tamit Alaaji Maalik nee na mbokk yi, wa qudratul mashi fii haa'in wa asraa fii waawin wa fi zaayi yas'a Sa'ya muxtazimi. Oh gars yi, kenn sax Seydi Hadj Malick. Alaaj Malick ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 5 weer nag mënoon na dox dox bu dëgër. Xam nga ama ci am tànk yi dafa dëng, sama cousin bi, waaye moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tànk yi dëgër këcc. Bi mu amee 5 weer, mbokk yi, mën na dox dox bu dëgër. Waaye nag bi mu amee 6 weer, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loo mën waaxu, mën waaxu, mën waaxu, moom yonent bi moo la gën a mën a waaxu. Te lii, mbokk yi, ci 7 mois kese la. Mbokk yi, fiiha takallama wa fii ta'in fasaxatuhu fil yaa i yarmi wa yuyi absarul jusumi. Mbokk yi, fii lañ koy daanalee. Cheikh Hadj Malick nee na moom Seydina Muhammad bi mu amee 8 weer nag, mbokk yi, maanaam ci la commencé wax. Xam nga ama cam sama cousin ndeysaan, moom waxam leerul, man dama dër, waaye moom sax maa ko dàq wax. Moom nag dafa xaw a doodom tuuti. Waaye Cheikh Hadj Malick nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fiiha takallama fii taa in fasaatuhu fil yaa i yarmi wa yuyi absarul jusumi. Alaaj Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo ba am 8 mois commencé naa wax. Boo nee papa mu ne papa, boo nee yaay mu ne yaay. Waaye nag bi na bi àggee ci neuvième mois, maam nag wax ji leer, wax ji leer. Waaye nag bi mu demee nag ba am 10 mois nag, mbokk yi, moom foofu moom fasaaxa képp la ko Yàlla bindal, macha Allah. Mbokk yi, nabe ngoog, mbokk yi, nabi juddu na. Xam ngeen ni kii du ñun. Yàlla ñu Yàlla fayal Seydi Hadj Malick mi nga xamante ni, mbokk yi, téere bi mu bind rek laa tee tàllal ko di nab nabi ngir di leen expliquer, mbokk yi, ngir nag ñun itam ñu gàmmu ci revue de presse ak fait divers ak 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm. Tey nag incha Allah, mbokk yi, ñu ngi war a Bordeaux Grand Thiès, ci les jeunes de Grand Thiès, incha Allahu taala ñu war leen koo taxawul, di ci invité ñëpp nag ko Yàlla mun loo. Dimanche incha Allahu taala ñoo nga cité Malick Sy. Lundi tamit incha Allah, mbokk yi, ñoo nga wetu rond point Concorde bu Thiès. Ah, incha Allahu taala mardi nag dernier burdu Tivaouane, mercredi noppal, jeudi tamit incha Allah taala, mbokk yi, ñoo nga Tivaouane di fas yéene gàmm foofu. Nii la rek, mbokk yi, ba gàmmu gi daal ak si mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm. Gis nañ appel yi, gis nañ message yi ndeysaan ak barkeelu yu mbokk yi. Yàlla na Yàlla fa leen. Li may wax nag, maanaam borom xam-xam yi nag laa koy jëmale. Numéro bi daal moo di 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ku ci am beneen dégg-dégg rek ci ni nga xamante ni, mbokk yi, ñu ngi koy nettalee guddib juddub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk yi, mën nga ñëw woo ci 77 618 62 08 nag ngir baaxee ñu xam-xam. Ñun itam, mbokk yi, ñu baaxee ko ñuy déglu, mbokk yi, jox ko wàcc. Waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag, mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi. Nuyu itam bu baax a baax, mbokk yi, Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg Fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu, ak sama jarbaat yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf, yow itam nuyu naa la bu baax a baax, macha Allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, ah, Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Adja Fadi Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wori Fofana, maamu émission bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax amin ci ñaani. Alassane Gakko, maa ngi koy ziar. Nii nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom Kër Moussa, nga xam ne nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu atama moom, ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal waaye Yàlla baax na, macha Allah. Nuyu tamit Ali Thiam, sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow, maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, maa ngi koy ziar. Ah, Ahmed Ba, maa ngi koy ziar. Soxna Amina Salma Dieng, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Soxna Ana Afia, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Bëgg Fàllu, ah, Serigne As Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Babacar Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis, maa ngi lay ziar. Bañeta Cissé, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Bari borom Mauritanie, maa ngi lay ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe, Hadj Malick Dia, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ah, Ak soxna itam nag Aram, maa ngi koy ziar, yaay Sëñ Babacar, maa ngi koy ndokkeel ci gàmmu gi moom itam. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi, maa ngi koy ziar. Boubacar Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom Kër Massar, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu. Chérif Alassane Salman Haydara di sët yonent bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Tidiane ma Cheikh Talibou Yamane, maa ngi lay ziar. Kumba Kan borom Nord Foire, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Ah ni itam bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona borom Gambi, jël nag nuyoo waa Gambi yëpp teg ci loxo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng, maa ngi koy ziar. Alaaj Mamadou Soumaré di suñu pap bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj borom Ndofane, maa ngi lay ziar. El Hadj borom asba borom social, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Elimane Sarr di sama goro, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne, maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj borom itam Suisse, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Diop borom Espagne, maa ngi lay ziar bu wér. Mbokk yi Ismaïla Thiam borom Rosso, waaw Ismaïla Tall, Khadijata Bousso, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laas borom Marseille, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi, macha allah. Nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer rek moom mooy sa présidente, macha allah. Xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron, ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon, nañ soppi palaat, macha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak itam nag Pape Sène président bi di président des Jaamu Tukulóor, moom itam ci itam nag Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Maguette, maa ngi lay ziar. Soxna may mën a jara Maam Jaara Bousso borom Canada, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène, maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Fall borom Turquie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Aïcha ba Pout, maa ngi lay ziar yu itam. Oustaz Amadou Ñaa Thiam sama premier talibé, moom itam mu ngi ca Pout, borom daara Asabul Kahfi, nga xam ne nag moom sama cousin la, maa ko samp def ko Pout, jox ko Pout ne ko doxalal, macha allah. Maam Jaara Ndione moom itam di vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal. Mansour Ndione Kaana sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu. Maodo Anne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariétou Kayta madame Fall, maa ngi lay ziar. Xaj soxna Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Mbay Gaase, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw, Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal, Modou Samb, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Diop, maa ngi lay nuyu depuis Joal. Mor Mbuub, yow itam maa ngi lay ziar. Hadj Mor Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye borom Dakar, maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Badiane borom Vélingara, maa ngi lay ziar. Ndeye Gueye Mansour, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ndiaga Diop maa ngi lay ziar. Ndiaga Meng ak Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu. Omar Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire, Oumou Si sama jigéenu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow, maa ngi lay ziar itam. Oustaz Meline Diop, Pape Gora Sey, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, ñu itam baax a baax. Alaaj Sada Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar moom itam. Sëñ Dame Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke, yow itam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom Ouest Foire. Saltige Mbaye Dione ak nag sëñ Abdousalam Sarr borom Tektal ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi, macha allah. Waaye nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ci commentaire yi moom itam. Laxaat Diop sama waa ji, yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Hadji Ousseynou Fall maa ngi koy nuyu moom itam, macha allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag mbokk yi soxna Lalla, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Cécile Ndione di sama jaamu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall, maa ngi lay ziar, jërëjëf depuis Richard-Toll, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr jërëjëf sama waa ji. Nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf, maa ngi lay ziar bu baax a baax, fidèle auditeur depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu itam bu baax a baax Ramatulaay Wan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaarit Dat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta maa ngi koy ziar itam nag sama tonton Valérie Diatta, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom gaaru Thier Jaara Ndion, yow itam nag maa ngi lay ziar. Jàppal ni rek man yaay sama jaam bu ñu nag nee nga nag yaa présidente des jaam tukulóor, dina leer. Xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye Monaco. Man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal Boole ma ko ci moo di borom réew mi di président Diomaye, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole, ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga naa xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam. Kon daal président Diomaye moom mooy président des Toucouleurs du Sénégal, waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal. Macha Allah, Adeline Diatta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu itam nag, soxna Awa Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax, Mansour Ndione, Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax, Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris, ah Saladia depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Thiam Bo ah muy Awa Rasoul depuis Hann Maristes maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Lamine Thiam maa ngi koy nuyu, Ami Diallo ak Pape Fall. Mbokk yi am nañu mbégte kontaane mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen waajal gàmmu les 5 minutes du prophète. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi def, contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi. Waaye tamit nag mbokk yi ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu, wala 75 525 52 16, wala mbokk yi 77 531 25 79. Mbokk yi am nañu mbégte kontaan rek, waaye nag mbokk yi ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am. Mbokk yi am nañ mbégte kontaante, yàlla na yàlla neexal réew mi, réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def juboo bu mat sëkk ba lu ñuy song rek mbokk yi daal di koy daan incha allahu rabbi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, di leen fàttali rek numéro Thiès Info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement, wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers, ba tey 77 531 25 79. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah.